Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu sanga yi di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk sangab démb, nekk sangab tey, di Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam fii ci Sénégal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Serigne Ablaye mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem kilifa diine fépp fu waay ne teewal fi lislaam, Yàlla na Yàlla defal la ndam. Kon tey jii ñu dellu sewaat ci troisième partie bi. Troisième partie bi nag bii nii ñu amal ka tey jii, ñetti soxna ñoo tari. Ki ci jëkk la soxna Daw Jigéen Mbeng, ñaareel bi nekk soxna Jaaratu Ñang, ñetteel bi nekk soxna Walimata Mbay. Kon ñu jël soxna Daw Jigéen Mbenga, moom moonu war a taril suuratul fajri. Bu ñu ko tarilee ba pare, mu laayee nu biir ci xutba Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci képp ku ko bëgg a topp. Bàyyi lay nee ne foog nga bàyyi àddina. Kon soxna Daw Jigéen, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal fajri wa layaalin asri wa shaf'i wal watri wa layli iza yasri. Hal fi zalika hasamun lizi hijrin. Alam tara kayfa faxaala rabbuka bi haadi irama zaatil imaadi allati lam yuxlaq misluha fil bilaadi wa samuda allazina jaabu sahra bil waadi wa Firawna zil awtaadi allazina taxaw fil bilaadi fa aksaru fiha al fasaada fa sabba alayhim rabbuka sawta azabin inna rabbaka labil mirsaadi. Fa amma al insaanu iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa nahamahu fa yaqulu rabbi akramani. Wa amma iza mabtalaahu fa xadara alayhi risqahu fa yaqulu rabbi ahanani. Kalla bal laa tukrimunal yatima wala tuhudduuna ala tahamil miskini wa taakuluuna turaasa aklan lamman wa tuhibbuuna maala hubban jamman. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakkan wa jaa rabbuka wal malaku safan safan wa ji'a yawma izin bi jahannama yawma izin yatazakkaru insaanu wa anna lahu zikra. Yaqulu ya laytani haddamtu li hayaati. Fa yawma izin laa yu'azzibu azabahu ahadun wala yusiihu wasaaxahu ahadun. Yaa ayyatuhal nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki radiyatan mardiyatan fa duxuli fi ibadi wa duxuli jannati. Sadaqallahul azim. Xaala Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, Maam Baay Laay mu tedd mi dafa wax ne: wa man araada an yakuna za tabahin li fal yatruk dunya. Maam Baay Laay nee na képp ku ma bëgg topp, foog nga bàyyi àdduna wa maa fiihaa ak li mu am, wa yu xaffafahaa, te bañ koy utal benn ab dayoo, wa yaxris alal amalil ahirati, te sellal sa mbiri àllaaxira, li annal ahirati hiyal baahiyatu, ndax àllaaxira kat moo la kër gi la des, wa naaximahaa laa tazulun abadan, te ay xéewalam du dog ba mu. Wa man kasuura fiihaa binaawuhu wa urudahu wa mataauhu aw anamahu aw baxarahu ibiluhu laa budda an yatrukuhaa yawman. Képp koo xamante ni mu ngi dajale ay kër, ay bagage, ay meuble ak njur, ay nag, ay gëléem, du ñàkk bés u bàyyi ka fi. Wa yu xalifuhaa ilal aaxirati, u daal di dégmal yombal xiyaam, wa yan xabaxaa xayruhu, u bàyyi ci sa ginnaaw ab xëccoo ak ab xuloo, te doo mën a ñëw rek la yooyu, te bagage yi fi bàyyi woon du la fekk se. Wa fil aaxirati siddatu azabin, te àllaaxira kat am na ay mbugal ya tar ya metti, wa axwaalun ak ragal, wa bukkawun ay jooy, wa azanun am njaaxare, maa laa yuxsaa wala yu adu, yaa xamante ni kenn mënu kaa lim ba di la wax naa mu toll. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Yal na nu Yàlla fayal Maam Baay Laay, yàggal fi Sërif Abdoulaye, fayal nu Papa Ibou Laay.
Tubaarkàlla, yàlla na Yàlla fay la, yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp alxuraan ji. Macha Allah, xutba bi tam dégg nañu fàttali Seydina Limaamu, yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp. Kon ki si toppa di soxna Jaareetu Ñang Laay Mataar, mu war noo tari suuratul Balad. Su paree moom it mu fàttali nu xutbi Seydina Limaamu li bàyyi lay wax ci responsabilité, kullukum raayin wa kullu raayin mas'ulun an raiyatihi.
Kon soxna Jaara, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa uqsimu bi haazal baladi wa anta hillun bi haazal baladi wa walidin wa ma walada. Laqad xalaqnal insaana fi kabadin. Ayaxsabu an lan yaxdira alayhi axadun. Yaquulu ahlaktu maalan lubadan. Ayaxsabu an lam yarahu axadu. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa safatayni wa hadaynaahu najdayni. Fala aqtaxamal aqabata wa ma adraaka mal xaqabatu. Fakku raxabatin aw itaamun fi yawmi zi masabatin yatiman za mahrabatin aw miskinan za matrabatin. Suma kaana lazina amanu wa tawaasaw bis sabri wa tawaasaw bil marhamati ulaika ashaabul maymanati wallazina kafaru bi ayatina hum ashaabul masxamati alayhim naarul muqsadatu. Sadaqallahul azim. Xaala Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, Maam Baay Laay mu tedd mi dafa wax ne: wa usikum bil hiyaali, maa ngi leen di nemmeeku yéen way juri. Kullukum raa'in, way jur bu nekk sàmm la. Wa kullu raa'in mas'ulun an raa'iyatihi, te sàmm bu nekk nañ ko laaj li mu doon sàmm, naka la ko doon sàmmee. Wal imaamul axzamu yusalu an baladihi, naka njiitum réew ma dinañ ko laaj naka la yore woon réewam. Wal haadi yusalu an hadaihi wa kayfa hadaa, naka àttekat ba dinañ ko laaj naka la doon àttee. Wa saahibul hariyati yusalu an xaali hariyatihi, naka boroom dëkk ba dinañ ko laaj naka la yore woon dëkkam. Wa saahibul daari yusalu an xaali daarihi, naka boroom kër ga dinañ ko laaj naka la yore woon këram. Wa saahibul bayti yusalu an xaali baytihi, naka boroom néeg ba dinañ ko laaj naka la yore woon néegam. Wal mar'atu yusalu an bayti zawjiha wa firaasiha, naka soxna sa dinañ ko laaj ci mbiru néegab jëkkëram ak lal ba. Wal abdu yusalu an maali saydihi wa kayfa xaafizahu, naka jaam ba dinañ ko laaj ci alali sangam ana nan la ko yoree woon. Wa kazalika ahdaau tashhadu ashxaabaha mimma kaanu yafaluuna, naka noonu cër bu nekk dina seede naka la nekkee woon ci boroomam. Allahumma salli ala seydina Muhammad wa salim. Yal nañ Yàlla fayal Maam Baay Laay, yàggal fi Serif Abdoulaye, fayal ñu Ustaas Ibulaay.
Jërëjëf soxna Jaara, yàlla na Yàlla fay la. Dégg nañ alxuraan bi, macha Allah. Dégg nañu tam fàttali bi si li Baay Laay wax si responsabilité, comme li mu wax si walimaamul axzam, président ya, avocat ya yépp. Kon yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Kon ki si toppa di soxna Walimata Mbay, moom moo nu war a taril suuratul Abbasa, Abbasa watawalla. Su paree mu fàttali nu xut bi Seydina Limaamu si teel a maye sa doom ju jigéen, ak buñ ko teelee maye ndax war naa jàpp idda am déet, ak ñeneen ñi tam nan la ñuy jàpp idda. Kon soxna Walimata Mbay, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Abasa wa tawalla an jaahul ahma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'u zikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka la yazakka wa amma man jaaka yasha wa huwa yasha fa anta anhu talaha. Kalla innaha tazkiratun faman sa'a zakarahu fi suhufin mukarramatin marfuhatin mutahharatin bi aydi safaratin kiramin bararatin. Qutila linsaanu ma akfarahu min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu fa qaddarahu summa sabila yassarahu summa amatahu fa aqbarahu summa iza insa ansarahu. Kalla lamma yaqdi ma amarahu. Falyanzur linsaanu ila ta'amihi inna sababna ma'a sabban summa sasaxna al arda saxan fa anbatna fiha habban wa hinaban wa hadban wa zaytunan wa naxlan wa xadaa'iqa xulban wa faakihatan wa abban mataan lakum wa li an'aamikum. Fa iza jaa'ati saa'atu yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi likulli amrin minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Wujuhun yawma izin musfiratun daahikatun mustabshiratun. Wujuhun yawma izin alayha xabaratun tarhaquha xatratun ulaika humul kafaratun fajaratun. Sadaqallaahu azim. Xaala Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, Maam Baay Laay mu tedd mi dafa wax ne: wa usikum bi xitaanil awlaadi, maa ngi leen di nemmeeku ngeen leen teel a xarafal seen doom yu góor, wa ahdil banaati azwaajan, te ngeen leen teel a may seen doomu jigéen. Teel a may seen doomu jigéen du tere buñ demee ba bëggatuñu borom kër boobu, Dañu war a tas sëy bi mu jàpp idda, ndax kii borom këram génn àddina ak kii tas ak borom këram, ñaar yëpp lislaam idda la ko tuddee. Imaam Malik ne fa in kaanat mimman lam taxit, moo xam ki nga xamante ne tolloogul ci gis baax wala tolloogul ci am doom, aw mimman xadiya isat minal mahidi, moo xam ki nga xamante ne mënatul a gis baax wala mënatul a am doom, ñaañooñ fa salaasatun asxurin, dina jàpp idda ci 3 weer. Fil xurrati wal amati, moo xam gor la wala jaam. Wa iddatul xurrati mustahaadati awil amati, idda ki nga xamante ni nag daa feebar, bu gisee ngànt doo xam kañ lay ñëw wala kañ lay arrêté ndax daa feebar. Fi talaaxin, wala mu xaajale ko borom këram, kooku iddaam sanatun, mën na jàpp ba at. Wa iddatul xaamili fi loofaati, idda ki nga xamante ni nag daa ëmb te borom këram génn àddina, aw talaaxin, wala mu xaajale ko borom këram, kooku wattu xamlihaa, iddaam dina toll si ba amee doom. Kaanat xurratan aw amatan aw kitaabiyatan, moo xam gor la wala jaam wala chrétien wala juif. Wal mutalaxatu lati lam yudxal biha, ki nga xamante ni nag jotalu dugg sëy ba, kooku laa iddatu alayha, du jàpp idda. Wa iddatul xurrati fil wafaati, idda ki nga xamante ne nag borom këram faatu na te liñ fi lim yëpp benn dalu ko si, arbaxatun ashurin wa asrun, dina jàpp idda si 4 weer ak 10 fan. Kaanat saxiratan, moo xam gune la, aw kabiratan, moo xam mag la, daxale biha, moo xam dugg na sa, lam yudxal biha, moo xam dugg sa, muslimatan, moo xam julit la, kaanat aw kitaabiyatan, moo xam ab chrétien la wala ab juif. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yal nañ Yàlla fayal Maam Baay Laay, yàggal fi Cheikh Abdullah, fayal ñu Isaa Ibulaay.
Soxna Walimata Mbay, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Alxuraan ji dégg nañ ko, macha Allah. Dégg nañu tam lii Seydina Limaamu wax ci teel a maye ak Imaam Malik li mu ci indi ak ñi mu indi ñi nga xamante ne ñoo war a jàpp idda. Kon yal na nu Yàlla may dégg ak toppa. Kon lii lañu leen indiloon tey ci partie bi, troisième partie. Ñu jox leen dig daje quatrième partie bi, incha Allah, ci fan yi ñëw. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.
Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonnen.